Ñu nuyu leen bu baax, jaajëfal leen, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, comme ni ñu koy defee rek tout le temps, pendant, avant, après. Ñu ngi fi nga xamante ne mooy Caaroy Géej, am benn combat bu mag bu ñuy waaj le 24 décembre ci combat Jamaïcain dox ci diggante Reug Reug ak Bombardier. Reug Reug nag, ku ne xam ne camp am na lu bari lu ñu wax, mais tey ñëw na fi nga xamante ne mooy Caaroy, fekk fi ay supporters u Reug Reug. Reug Reug nag contact lay def, mais xam nga rek yaa ma gën, dañ ko nangul, amul problème. Mais ki ñu taxawal ni supporter, dañ koy laaj combat bi naka la wàccaayu waajaay bi, préparage ba xam ñoom ñi ngi ci noppi nañ wala noppiwuñ. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di siyaaraat ñëpp. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek. Li ñu war a def yëpp dinañ ko def, incha Allah rabi, comme niñ ko daan defee. Ndax saa su nekk dañ naan alkaati du bàyyi dóore, du mës a bàyyi dóore.
Bàyyi dóore.
Waaw, dóore rek kese. Billaahi.
Est-ce que ñeme ngeen a dóor dóor Bombardier?
Làmb amul kun siy bàyyi, amul kun siy ragal. Barke Serigne Touba. Bàyyi xalaatuñu ko sax. Rek xale bu ndaw la. Yàlla xam na ko, ñun la classe am noo doon ànd. Noo bokk kër, sama mag la. Xale bu tuuti la. Te bu Bombardier mag la mu jël nu. Ah, kon dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla may nu ndam. Comme
Tey gis nga ni mag ñi def xale yi.
Non, xale yi bokkunu.
Mag ñaa ngi xaw a rey xale yi.
Barke Yàlla, xale yi bokkunu.
Mais xale xale la.
Non, xale yi bokkunu. Yàlla xam na ko, Yàlla day bind, day yemalewul. Rek ak yeneen gars yi bokkunu sax. Billaahi. Non, ñun bombu boobu dañ koy wàccee ne le du tàkk.
Ak ni Bombardier tool.
Waaye yow sa waay, yow soxna si yow.
Ñi mi ngeen a wàccee Bombardier.
Barke Seydina Mouhamed, boo bëggee dégg dëgg dëgg dëgg. Rek amul ku mënta daan si làmb. Amul. May ak Yàlla laam nag. Du moom moo ko def si boppam, du kenn moo ko def si moom. Yàlla moo ko may. Ah, Yàlla bu mu naree def lenn day jaaxal ñu bari sax.
Lan ngay wax ba Reug Reug?
Reug Reug, waaw, mu tee rek, xam ni xale la, xam ni làmb ji moom moo ko war a yóbbu fu ne. Ndax am na tolof tolof yoo xamante amoon na si. Te yaakaar naa ne tey jii nii ñun ñu dem si kontaan, ñu kontaan si loolu. Ndax Yàlla mooy dogal. Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Te def na li mu war a def yëpp. Yàlla def li mu war a def. Ñu kontaan si, feete ko, def si lépp. Encouragé ko, wax ko ni ko xale la. Tolloogu fu muy ñàkkee. Wallahi azim, tolloogul.
Da ngeen xëcc mbaal mi wala du ngeen xëcc mbaal? Bombardier ne du ngeen xëcc dara.
Bombardier.
Waaw.
Benn dog la, benn dog la.
Benn dog la.
Benn dog la, dañ koy tuur si gaal yi dem teeri.
Ñeme ngeen loolu?
Waaye yow soxna si yow. Xale bu am doole. Dog bu mu teeri jug. Benn yuuxu lay doon, benn jooy lañ koy jooy.
Benn yuuxu lay doon.
Billaahi wallaahi taala.
Ay ca yàggatul, nuyu naa la yow it.
Fay naa la.
Naka ngeen, yéen ci wàccaay wi?
Waaw, ñu ngi si wàccaay bu baax rek.
Naka ngeen di préparé combat Reug Reug?
Préparé ko ni naan préparé yeneen combat yi rek. Ñëw jàpp gan gi daan ko.
Est-ce que dina yomb?
Waay, bii mooy gën a yomb si combat Reug Reug, incha Allah. Bii moo si
Dafa jóge ci Sa Thiès am défaite, war a ñëwaat retour ci Bombardier. Est-ce que bu ñëwee ci Bombardier dafa fekk xam na?
Waay, bii mooy gën a yomb laa la wax. Si combat Reug Reug yëpp bii mooy gën a yomb. Kii mag la de. Bombardier ba muy dugg si làmb, est-ce que Reug juddu na sax? Bu ju ma bu juddoo li mu am si at bariwul de.
Looy wax Bombardier ak Reug Reug?
Bombardier nañu dañu may chance rek. Lébu yi moom moo nekk si kaw. Te booy bi tamit lébu la, moom day dem. Nañu may ñu daa renforcer si kaw rek.
Mu toog.
Dañuy toog fi mu toogoon rek, nanu may chance rek, may nu jàll.
May leen chance weesuwul lii mu def bëre gi.
Non non, bombu nante la, bombu nante la. Te moom xam na li ñu koy wax.
Mais naan itam googu nag moo leen di gaañ.
Xam nga moom nee na mooy sunu capitaine. Te yaakaar yàgg capitaine day toog bàyyi deuxième capitaine mu ñëw. Rek mooy deuxième capitaine, naka may mu jàll rek si bopp gaa yi nu liggéey. Moom nanu may nu liggéey rek. Waaw kay. Rëg Rëg.
Yéenay uppi Reug Reug.
Waay.
Uppi mooy lan?
Oppa mooy ki xale bu ndaw ki nga xam ne mooy as. Catégorie mooy ku xaw a dëgër ki.
Ah ok.
Ki am nara mag mooy mag mi. Waaw, mooy ki nga xam ne tëna.
Mooy oppa.
Waaw, uppa mooy xale comme ñii. Ñun ñii.
Moom nag moolam kaw lay sant bi de.
Moom moolam kaw la.
Moolam kaw la.
Waaw.
Moolam kaw.
Saa moom day toog di naru de.
Lan mooy moolam kaw?
Moolam kaw mooy.
Moom mënatul.
Mënatul. Paa la.
Ah, paa la.
Dañuy may waa day toog. May nu.
Du leen nax.
Non non. Billaahi wallaahi doole du nu nax. Xam nañ ko lépp.
Kontaan naa ci yéen.
Noonu la, merci waay.
Aïcha, ba tey Sam, ñu ngi Caaroy. Ku ne xam ne Reug Reug day préparé benn combat bu am solo le 24 décembre, moom ak ki nga xamante ne mooy Bombardier. Ñëw nañ fi nga xamante ne mooy Caaroy géej, fekk fi ay supporteru Reug Reug. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, noonu lay fay.
Waa, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Wàccaayu combat fu ngeen toll?
Waaw, instant bii nii ñoo ngi ci kawam di ko préparé comme ni daan pare yeneen combat yi rek. Waaw. Te ñoo ngi ci kawam di ñaan Yàlla tamit Yàlla defal ko ndam, ndax xam naa ne incha Allah Yàlla na ko defal ndam. Waaw.
Reug Reug li mu indi nii, li muy entraîné nii, looy na?
Waaw, kii lu mu def day nañu. Xanaa xam nga mooy aatu.
Te lu mu def moom day nañu moom.
Réer na de, xaw ma dina feeñam de.
Feeñ na, moo ngi fii keneen fii nii Caaroy.
Mais loolu mënaguñ ko gëm, le 24 lañ koy gëm.
Non, le 20 kii gëm nañ ko bu yàgg, le 24 dafay ñëw rek am lu ñu confirmé.
Day ñëw rek mottali.
Waaw, day ñëw rek mottali.
Looy wax Bombardier?
Non, dañ koy wax rek, xam na ka punkal moom taxul a am doole, te bu 24 incha Allah dinañ ko confirmé. Te gëm na ne incha Allah tamit Yàlla na ko defal ndam quoi. Waaw, dafa am feneen fu ñu teg suñu bët. Mais pas Bombardier, porte la rek bu ñuy jaar dem. Incha Allah moom Yàlla na ko defal ndam.
Porte bi, est-ce que di ngeen ko mën a ubbi? Porte bi garaaw na de.
Waaye yow dañuy tijji rek, yaa ma gën a xam dem, amul sax xalaat. Xalaat ñàkk la.
Xalaat ñàkk la.
Billaahi.
Ayca, nee na xalaat ñàkk la, yow xalaat lan la yow?
Waaw, li mu wax rek, xalaat ñàkk la, mooy loolu. Waaw, ñu ngi waaj affaire yi nag, ñu ngi waaj affaire yi. Saa yi mu ngi si kawam. Gis nañ lim andi nii lépp nice. Bombardier liñ koy wax bëriwul. Mooy am nañ lenn, mooy kii mooy Messi si làmb. Boo xoolee lépp jël na ko. Bu dee Ballon d'Or am na ko, bu dee Coupe du monde international MMA moo ko fi def, bu dee boxe lépp am na ko, lépp mooy Messi. Lenn rek kaa ko manqué, roi des arènes. Te foofu la ñuy viser, xooluñu sax Bombardier. Bilaay walaay taalaay, tôt ou tard incha Allahu rabbi, foog Yàlla mu ngi def jàmm. Ñun ki yor xam nañ ko, xam nañ mooy kan, parce que lim ñu wan rek doy nañu sëkk. Waaw, mooy loolu.
Est-ce que Reug Reug ñeme naa samp jaaga taxaw, arbitre sifflé, mu ne day dox ci kaw ki nga xamante ne?
Kii amul ku muy reculer. Mas ngaa gis si làmb Reug Reug reculer kenn? Masa am. Reug Reug mooy attaqué, Reug Reug mooy songu, Reug Reug mooy bëre, Reug Reug mooy daan. Xam nga làmb nag des fois day am lu muy tëgg, day am lu muy méngool. Des fois dina am yenn critères yu si am yoo xam ne nii mooy loolu. Mais benn mbër bu ñu koy wax si làmb ji, man ma amoon milliard milliard milliard, sañu ma xaa teg sama bopp, si kii laa xee teg, parce que li mu yor kii mooy assurance. Barki alxuraan, lépp moo ngi si moom. Parce que nit ku nekk ak li nekk si yow quoi, li mu ne si moom nii don la, Yàlla moo ko may. Li ma la wax, kii mooy Messi. Li neew si mbëri yu bëri moo ne si moom. Billaay wallaay taala.
Looy wax tey Bombardier mi nga xamante ne la 24 ñoom ñaar ñoo war a jàmm?
Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm, grand bu baax la ndeysaan. Parce que sa waay am na ñoo xam ne nii tey doon nañ daw combat bi, doon nañ daw combat bi, mais fi mu toll nii fi lay gën a méttee. Parce que buñ jógee fii nii ñu bëri ñu daan daw ñoom ñoo ñuy laaj. Te ñu ngi koy sant si loolu di ko gërëm. Te nit ku baax la tamit, parce que lim defal booy bi nii bu ko teelee defal moo gën si moom, parce que moom li muy nekk di def nii ku xool si moom rek di nga xam ne kii nii ku baax la. Te dafa am jàmm quoi. À part tout ñun ñëpp ñoo bokk penc yi, Mbuur ak Caaro yi ñëpp ay dëkku Lébu lañ, mooy loolu, ñun ñëpp benn lañ quoi. Mais jour moom li fay am Messi moo koy def de.
May sas bi mu ko may sas, est-ce que du risque ci Reug Reug? Parce que Reug Reug gis nañ contre Sa Thiès dafa ñëw ñàkk, mu ñëw a def war a defaat retour, te retour bi muy def retour bu am doole la contre moom ak ki nga xamante ne mooy Bombardier. Est-ce que risque bi lii du risque?
Non, je n'y pense pas de ndax risque la, parce que ñun bi ñuy bëree Sa Thiès ñun lañ jox victoire si biir géew bi, mais kenn neewul cim, kenn neewul cim, parce que li mu war a def yëpp def na ko. Xëy nag Yàlla moo ko dogalee noonu, erreur du ñàkk si nit. Te boo seetloo lenn, chaque année wala 10 ans yi benn yoon la si am jël, te jël bi dañ naan est-ce que seetlu li ma la est-ce que la ñuy wax, du ñu wax chaque jour que ni daan nañ ko, est-ce que rek la ñuy wax, mooy loolu. Mais Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla defal sutura rek, li ñuy yóotu si kanam ñu jot ko, Yàlla yombalal ko ko aussi, mooy loolu. Ñun ñëpp ñoo ngi si ginnaaw waa Thiaroye.
Bi ma gis tey nii.
Rek changé wul nga kii.
Moo baax, lii moo baax de.
Athlète moo nekk nii, athlète moo nekk nii, li nekk si mbër yëpp, parce que international la, du Sénégal kese. Tey xam nga international yu bëri da nga koy pratiquer. Moom expérience bi mu am si âge bi mu toll nii jafe na de, mës nga kaa gis amul.
Siècle bu nekk ak Yàlla gum fi wàccee. Mais siècle bii nii moom moment am la quoi, te nañ ko nangul incha Allah.
Xel dafa dal, ngeen a ñëw sañse taxaw takki seedi verre di xaar la 24, xel bi dafa dal wala?
Parce que mbër mi niveau bi instant dafay weesu fii nii sax.
Eh mais niveau moomu ko na bàyyi niveau moomu.
Eh mais ñun ñoo tax ñu naan niveau nag. Ah, borom niveau moom moomu ka non.
Xam nga kañ la lay invité bu ñuy dem stade? Nga xam ne ñun duñu ay bandi, ay nante lañ.
Xam nga le 24.
Ñun duñu ay bandi, ay nante lañ.
Boobaa di nga xam ne lépp dëgg la. Waaw. Non, Yàlla yi defal ndam. Billaahi. Rek seul la ñuy topp booy. Waaw.
Baal baal.
Ah raw.
Looy wax yow?
Ñun bu ñuy sant Yàlla julli si Yonent bi, may sant sama ñaari waajur. Di wax ne ñun du la rek doon am na nii ndamoo. Ñun caare yëpp, caare benn boobu la ka mënu ko xar ñaar. Di ñaan nag la 25 Yàlla may ñu ndam.
Le 24.
Xam nga heure bu sa mbër. Nuyu naa la.
Maa la raw.
Bandi bee xew la wala kat moo xew?
Yo, bandi bi waaye champion bi waaye mooy lépp kay moo fi ne.
Mais bandi, est-ce que dina yoole le 24 décembre?
Day yoole ba yoole fa dara neexul. Ni muy yoolee loolu dañ koy denc ba jour si. Waaw, yoole fépp. Dañuy wala jéggi kay. Amul arrêt, day daw rek. Arrêt bàmmeel la.
Mais ñu gis mu jër Bombardier, ku xam Bombardier xam ne ndaanaanu làmb la. Reug Reug, état bi mu toll, est-ce que am ngeen yaakaar mën na cee daan?
Mais état bii nii moom sama xel dal na quoi. Bombardier non, le jour ji lay komp. Bilaa wallaay wa taalaay. Combat bi du mat ay 5 minutes. Du ko mat. Ñu wal jéggi jàll. Bilaay.
Bombardier nee na Reug Reug
nii moom dal na quoi, naas. Xel moom dafa dal. Dafa dal naas. Ku xool état bi mu yor nii. Non, boo tëddee mën ngaa nelaw. Nelaw ba yaandoor waaw.
Looy wax Bombardier?
Non, Bombardier moom dama koy ñaanal ba bés ba, xam nga, Yàlla defal ko jàmm quoi. Ba le jour yi incha Allah mu ñëw ñu daan ko nànk. Waaw.
Du yomb de.
Non, du yomb, du yomb ci moom, mais yomb na ci ñun quoi. Ñun moom pare na naas. Waaw. Le 24 dañuy xaar rek. Jibile lépp. Est-ce que ñu ngi sibile nii? Sibile nañ ba pare.
Kontaan naa ci yow.
Noonu la demee. Waaw, gën a kontaan.
Waajal ki nga xamante ni mooy Reug Reug, moom combat le 24 décembre ci combat Jamaïcain, mu war a bëre grand combat moom ak ki nga xamante ni mooy Bombardier. Pare ngeen wala yéen ci wàccaay?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Thiaré ñëpp, di nuyu yow mi ma dékk micro ak sa caméra bi. Waaw, di wax ne Bombardier leen rek lañ koy wax, moom na ñëw toog xaar ñu rek, la fay xew yëpp ñoo koy def. Pare nañ si lépp, si mobilisement, si entraînement, si lépp pare nañ si. Exemple leneen la ñuy sax sunu doom nday muy Reug Reug, na ñëw toog jàpp njàmburam, arbitre mu jàpp ko daan ko ñu dem jibbi.
Est-ce que dina yomb? Jàpp Reug, jàpp Bombardier ñëw daan ko dina yomb?
Daan Bombardier instant am moo gën a yomb. Barke Seydina Mohamed. Non, moo gën a yomb ndax sunu combat ak Sa Thiès dafa am erreur bu ñu si defoon te loolu lañ bëgg rectifier waat, te si Bombardier mi lay jaar, mu neex dañ koy daan, mu naqee dañ koy daan, ndax liggéey nañ ko ba pare soobee Mawlaana.
Mais est-ce que rectifier ko ci Bombardier dina yomb? Ndax Bombardier ku ko xam xam ne champion la, ponkal na, en même temps nit ñi fi nga yaakaar ne Bombardier fa la nekk ne fa, ndax ñu ngi naan doole dafa jeex, mais jeexalagul de, mi ngi ci état ba tey.
Non, wax nga dëgg, mbër mu mag la te Yàlla may na ko loo xam te ni yombul ku doon roi des arènes ñaari yoon, mais mag bu soxlaa xale soxla, xale moo war a def le tout pour ñëw jëlee fi mag mi, te incha Allah booy bi dina imposer xeex ak moom, jàpp ko daan ko ñu dem jibbi. Reug Reug bu fekkee ne mënta daan Bombardier, na tekki ba am sànni ko fële te xam ne kii mënu kaa téye waaw.
Bombardier bu taxawee, du taxawee ñuy léewtoo ñoom ñaar, comme dañ ne Reug Reug moo gën a nekk xale, est-ce que du fa fekk Bombardier humilier ko?
Non, sax loolu sax Bombardier moom na taxaw rek, bu arbitre la na taxaw xool.
Moom kay du taxaw, nee day bëri.
Moom day wax lu ko neex. Bombardier dafa bëgg a nekk di wii di ko jaay ndaari, kii du Balla Gaye. Bu taxawee booy bi dina ñëw, bu xeexee dina xeex, bu xeexul dina xeex. Booy bi instant am ni caare yi ñoo ko sas, te combat bi da say war a wane loo xam te ne dafa war a bëreeg ñi si kaw far fos, te Bombardier mënut a téye booy bi, barke Seydina Mohamed.
Xam nga ne Bombardier mënta téye booy?
Non, mënu kaa téye ndax ñoom ñaar xame nan bu baax, bu dëgg lébu la muy gën ak lébu xame nan. Maa ngi dégg ko mu naan non, Reug Reug du capitaine mille kees, moom dinañ ko def mille kees te du yàgg.
Nee na mooy seen capitaine.
Non, moom du capitaine, da daan nelaw si gaal yi rek. Ñun xam nañ capitaine bu baax, da daan nelaw si gaal yi ba nu yekk ne ko jugal mbaal mi dem liggéey mu jug. Ñun xam nañ géej, waaw.
Mais lu tax moom mu ne moo leen gën a xam géej, mooy seen capitaine? Dafa mel ne loolu moo wax noonu da leen a tuuse.
Non, tuuse wuñu sax, tuuse wuñu sax. Ñun si géej gi leen juddoo, gisoo suñu kër gi nii, xaw géej gee nekk nii. Bombardier mënu ñoo jaay si géej daluñ sax. Dañ daan ñëw Mbuur foofu di fa campagne si, te bi ñuy ñëw di dem géej foofu, boobu moom mu ngi si làmb ji toog, boobu Reug Reug mu ngi doon xale bu ndaw di campagne di dem géej. Bon, ñun bu ñu ko gën a xam géej, moom mënuñoo gën a xam géej. Amana man na dëgg ak ay capitaine, mais ñun danaa nekk si gaal di dem géej. Jàkkaarloo géej gi nii, entraînement ba pare duggaat suñu kër toog. Waa gis nga instant ñu pare nañ de, di si woo waa Thiaré gépp ak képp koo xam te ni yaay fan si Reug Reug, ñu ngi lay woo si bis bi nga ñëw ñaanal sa doom ndey, ñaanal sa rakk mu ñëw jàpp Bombardier daan te xam ne dinañ gis mobilisation boo xam te ni du mas a am si àddina. Barke Seydina Mohamed. Combat bi dañ kaa préparé si lépp, si lépp, si lépp, si lépp. Yow boo gisee Omar Kane nga xam ne pare na combat bi, mu ngi si état, te stade ba dinañ gisaat loo xam te ni lu bees lay doon. Di tey génn na tey loo xam te ni du ko wane ndax caméra yee tàkk, mais nan bàyyi ba jour lamba ji ñëw rek ak jàmm ak salaam.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. Merci.